Ciy gis ay astuces yu mel ni fu ñuy langaamu la, fu ñu mën a jaar, est-ce que am na ci wàll pour yow?
Jërëjëf Papa Ngagne, nga baal ma rek, dinaa ko faram fàcce ba mu leer. Waaye dama bëggoon rek tàmbali di wax lu mat 40 ndaw yi nga xam ne dañ leen a téye.
Mais loolu dinañ ci ñëw, jàmbaar. Xam nga dinañ ci ñëw.
Dama ko bëggoon a tàmbalee ndax dafa am solo.
Waaw, mais dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw ba nga doyal. Dinañ ci ñëw parce que loolu dinañ ci ñëw, waaw.
Donc lu jëm ci wàllu lettre bi, yaakaar naa ne bi mu génnee yàggul. Ñu adressé ko président Assemblée nationale, am ay laaj yu am solo yu ñu ko ci laaj. Sore naag la ngaamu, ndax sénégalais yépp am na loo xamante ne nii moom duñ ko natable. Mooy Ousmane Sonko, xaw ma lu mu ñàkk waaye du fit. Te la mu wax dafa leer: suñu lever sama immunité parlementaire demain 9h, 9h05 maa ngi ci seen kanam. Waaye dëkk bi dañ koo yàgg yore ci noo xamante ne ni dañuy salfaañe yoon. Ñun nag, donte nekk guñu pouvoir, waaye dinañ pousser pouvoir mu respecter yoon. Ndax dëkk yoon a koy doxal.
D'accord.
Looloo waral ginnaaw ba ñoom dañoo adressé, dañoo demandé, ñu dañoo convoqué pour ne dañuy lever immunité parlementaire.
Non, lu jiitu lu jiitu ñoom lu jiitu ñoom, Ousmane Sonko moo ko njëkk a wax.
donte seen convocation bi dara leeru Non.
Moom moo njëkk a wax ni man député laa, nii la ñu may convoqué.
Moo ñëw naa ci.
Nañu lever immunité parlementaire.
Ñëw naa ci. Xam nga dafa am lu ñu bëggoon a def. Forcing, jël jàpp yóbbu, après dooraa commencé. Xëy na sax wut seeni preuve. Mais ñun dañoo nekk ci dëkk bi, xam ni dëkk bi di doxe, xam ni yoon di doxe. Mënoo ñëw député am immunité parlementaire, nga ñëw rek ne da nga koy jël comme ça yóbbu, def lu la neex, après toog. Moo tax mu ne leen nañ jaar fi ñu war a jaar. Bu ñu fa jaaree, bu ñu ko lever 9h, 9h05 maa ngi ci seen kanam. Xam nga loolu leer na.
Waaw, déedéet déedéet, c'est-à-dire leeroon na bi mu ko waxee.
Waaw.
Loolu am na jombul ñoo xam ni apprécier nañ ko, am na sax ñoo xam ni apprécier wuñ ko, parce que jàpp nañu ne immunité parlementaire bi jaru ko woon, parce que bu fekkente ni da nga nekk kilifa, ñu tudd la ci lu mel noonu, war nga mën a dindi sa mbalaan, war nga mën a dindi sa immunité parlementaire. Loolu aussi ñu ngi ko doon xaar, parce que boo mënee borom fit la, li doon wane fitam mooy moom personnellement ci li ñu ko tudd mu nekk loo xam ni dara setu ci, vraiment dafa salte. Li doon rafet mooy mu dindi immunité am, dem jàkkaarloo ak yoon, setal boppam.
Borom fit la, waaye du dof. Nit la buy xalaat, am pool d'avocat bu koy encadré. Dama bëgg mu leer mbir mi. Ginnaaw li ko lal yépp ab complot la, da nga ciy dem de manière stratégique, maanaam di xam naka ngay te doxal ak ñoom tànk par tànk, parce que ñoo xamante ne ni balaa yëf yee commencé, ñoom dañ laa condamné teg di xool maintenant condamnation boobu naka la ñu koy xoolee ba mu mën a jàll, li naan pilule bi jàll ci Sénégalais yi mën ko wannaasu. Dinaa ci ñëw. Bu ma boo ma daggee rek du baax. Xam nga lu tax?
Boo waxee condamnation.
Xam nga lu tax?
Non, non, non.
Ma ne Day leer, day leer, day ñëw, dañ ciy ñëw comme ni nga ma waxee sànq, dañ ciy ñëw.
condamnation bi nga wax, fan nga ko?
Mais dafay am solo. Boo ko séqeek ñoo xamante ne nii nekkatul adversité politique, mais dañ la bañ, ànd ak kiñaan goo xam ne bu ñu mënee faat sa bakkan faat ko.
C'est réciproque.
Dafa am nooy demee.
C'est réciproque. Boo joxee ay coup, dangul jël coup.
Non, dama
Ñaata yoon ngeen joxe ay coup? Ñaata yoon la Ousmane Sonko wax?
Coup réglementaire. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax am solo? Doo dégg mukk Ousmane Sonko joxe coup bas de la ceinture. Si ñoom rek nga koy déggee. Ousmane Sonko fu mu leen di jam mooy détourné ngeen milliard, jaay ngeen suñu pétrole, doxalu leen yoon ci procès Khalifa, doxalu leen yoon ci procès sàngam. Lépp lu ñuy teg ay argument la. Ñun dañoo ñëw fekk politique bi ci ay xastante, ay saagante, ñu yëkkati ko ci niveau boo xam ne nit ñi dañuy waxtaane. Xam nga bu baax li ma lay wax yow. Xam nga bu baax li ma lay wax.
El Hadj, vraiment.
Ma ne
Non, non, je vous en prie. Bul ma wax ne da ngeen yéegal niveau bi ci ay xastante.
dafa am Loolu Sénégal yëpp nangu nañ ne buñ demee ba Sénégal léegi ñuy waxtaanee naka la ñuy yoree suñu réew ci wàllu koom.
Non, non, non. Loolu d'accord naa ci.
Impôt.
Loolu d'accord Loolu d'accord Loolu d'accord naa ci, El Hadj.
ay pétrole. ay ressources naturelles. Wax dëgg yàlla, kenn mënul naatable rôle bi ci Pastef joué.
D'accord, loolu d'accord naa ci.
Léegi nag, moo tax te mosoo dégg Ousmane Sonko attaqué nit personne, même Macky Sall. Ousmane Sonko dafay faral di wax ni ma mosuma koo teg bët laataa xëy na muy dem di wuy ci, mosuñ tegante bët. Et que su fi Macky Sall nekkatul woon, c'est-à-dire xamu ko, xamatu ko, la personne de Macky Sall intéressé wu ko. Affaire bi nekkul nit ak nit. Encore une fois, c'est une question de quelqu'un bu ñu dénk destiné réew mi, Mu yor réew mi, ñun dañoo nekk opposition, assumer suñu opposition, donc dañuy càmbar réew mi naka lay doxee, di ci wax mi leer. Mais ñoom dañoo gis ne ba ñu commencé ba léegi, parce que dafa affaire bi dafa am cislaay, dañ ne bërët, ñu ne kii xaaral ñu damm ay laafam, raje ko fu bu ñu tegul fenn. Radiation bi.
Non, xoolal.
Non, dafay am solo, dañ ciy ñëw, parce que li indi aboutissement bi, dañoo teg plan sur plan, mais plan bu ñu teg ndekete li Yàlla di faral di wax ne li wolof di faral di wax ne Yàlla bu lay taal say noonu la lay xambee, loolu mooy li am. Ndax bi ñu koy raje, xalaatuñu woon ne radiation boobu xëy na dina ko gën a propulser comme une fusée. Yemuñ ci, dàq na ko ba pare, peuple bi fal ko, mu koy fay salaire, mënu ci dara. Ousmane Sonko ne ko même sa salaire bi sax mën nga koo téye, jël benn pàcc bi jox ko pouponnière bu nekk Kaolack, jël beneen pàcc bi jox ko femme yi nekk Casamance. Loolu dafa am solo. Ba pare rôle bi mu joué biir Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ko. Ñu jógee foofu, yemuñu ci, ñu wàcce ay gendarme kër yaayam di nangu ay parrainage, parce que dañu teg parrainage, jàpp nañu ñu jàll ci parrainage bi, parce que gis nga historique bi.
Mais Malick,
historique bi day baax ñu rappeler ko pour Sénégalais xam ne lii aboutissement la.
Waaw, mais El Hadji Malick, nañu wax ci fee yi. Nañu wax ci viol bi.
Ma ne
nañu wax ci loolu li ko indi. Non, je vous en xam nga lu ma bëgg ñu wax.
Munoo changer.
Non, attends.